Mu def 30 minutes, li nga dugal ci géew bi pour nga génnewaat ko problème lay doon. Yooyu jafe-jafe la làmb amoon. Gis nga bi ñu ko dindee, dañu assainir terrain bi, leer na nañ. Loolu baax na, waaye ñun jàpp nañu ni tey li doon bloqué làmb yëpp dañ na, mooy préparateur mystique bi nekk ci géew bi dafa yàgg, ak cummikaay yi ñu jël dugal ko ci géew bi, ñu daje fa pour génnewaat ko, jël 30 minutes, combat préliminaire yi taxaw. Ñun jàpp nañ ni li doon tardé làmb ak remise de trophée yi ñu daan def ci biir géew bi, yooyu yëpp da doon tardé làmb. Bi ñu ko dindee léegi, assainir nañu làmb. Léegi nag ñu ni ñu 18h30 au plus tard moom la ñu war a siffler. Mais dama gis combat yi passé ay 18h05, 10.
Ay 15, waaw.
Warul am.
Du yoon.
Du yoon, parce que mënuñu ñu jox 18h30 plus tard. Làmb ji jeex na, am nañu suñu benn 30 minutes bu ñu defee, mais nañ bàyyi mbër yi distraire, ñiy fecc fecc, woykat ya woy, daw rabbi ne ndaw, parce que ñii dañu fay seen billet, dañu war a dund ambiance. Waaw, léegi arbitre bi moom lan lay yàkkamti ba bëgg a patax pataxee loolu, woo ñaari mbër yi, siffler combat bi à 18h05? C'est pas normal.
Dama gis combat Ada Fass Lac de Guiers 2, combat spécial bi di Garga 2 ak Ndiaga Dollé. Ñu ngi ko sifflé 17h36 minutes.
Waaw, jeex na, yóbbu ñu ba suñu 18h30 nga siffler làmb ji. Mais bëgg a anticiper làmb ji, siffler ko ay 18h05, làmb ji jeex 18h07, 3 minutes de 2 minutes, nit ñi dem ñibbi. Loolu arbitre yi waruñu ko def, parce que règlement règlement la. Comme nee nañu au plus tard 18h30, te nag bi affaire bi wàccee ba léegi gisaguma làmb buñ siffler 18h30, parce que dafa am ay jafe-jafe yu am amoon ci biir bi ñu assainiree làmb. Loolu wone na ni man mii maa daan bloqué làmb ci lii ak lii ak lii. Dindi nañ ko, làmb ji leer na. Waaw, mais kon arbitre yi bu ñu yàkkamti, Parce que promoteur bi tamit moo moom làmbam, yoon jox na ko mu yóbbu làmbam ba 18h30.
Bu ñu yàkkamti.
Waaye yow loo yàkkamtee ba di ko siffler 18h05? C'est pas normal.
C'est pas normal.
Loolu nag man dama koy wax, dañ ko war a xoolaat. Bu heure bi jotee 18h30 nañu siffler, jotul nañu bàyyi ba heure bi jot ñu siffler.
Certes que lamb teel na cee pare, lamb mi ngi ci avantage ci benn côté, mooy ci gaaw bi muy gaaw a pare. Mais tamit promoteur yi mi nga xaw a métti seen côté, ndax tey amateur yi mag yi ñu leen ci.
Waaw, xam nga surtout nag ñi ngi jëm ci période boo xam ne période été la, été tàngoor.
Climat bi day changé.
Climat bi day changé, nga indi xale 4 heures pile, siffler ko ci naaju tàng wi, te ku nekk gis na suuf si fii ni mu tàngee.
Waaw, suuf jor.
Loolu aussi nit day yërëm moroomu nitam.
Dëgg la.
Làmb ji assainir nañ ko. Ñun mën nañu siffler heure yañ daan siffler, te làmb dootul guddee.
Daawul guddee.
Parce que li ko daan bloqué dindi nañu ko. Même te làmb dafa am ay charme. Tey mbër mi ñëw na, mais autorisé ko sax mu dem ci cummikaay bi ak ñaari butéel, dem gas foofu ñaan, génn dem ak deux personnes. Ba tey ci règlement, mais mbër dootul dugg ci géew ak gàllaajam. Loolu charme làmb la. Mais dañ ko culture la. Ñun dàq ñu bëre ci àdduna bi, ndax médaille olympique ci wàllu lutte musuñu dugg Sénégal. Lu tax ana ñu koy jël? Kon bu ñu dem, ñun dàq ñu fi bëre. Waaye dafa am loo xam ni moom moo nekk ci biir, muy charme yoo xamante ni moo tax suñu làmb bi ñëpp bëgg. Mooy ngemb la, mooy dàquk ndaam nga, Mooy soow ma ngay sottee ko, Saafara ya ngay buusu.
Waaw, xapoo soow bi. Waaw, yor ba jënd ko.
Yooyu yëpp dafa bokk ci làmb. Léegi nag comme suñu mbokki tubaab yi xamuñu loolu, loolu moo tax ñu bëgg làmb. Dem naa làmb Bercy, ñu tëgg fa Balla Gaye 2 ak Bombardier. Mais tubaab yi li leen jaaxal mooy gàllaaj yeeg yi ñuy sottee koog cuur yeeg yooyu. Loolu moo leen marqué. Ñoom xooluñu woon bëre bi de, demoon nañ ba jox ñu ay gants, ñun leen non, kon day yàq suñu charme, ñu doog a jëlaat seeni gants. Kon nañu organiser wu waxtaan. Làmb nag du ay nit ñoom ñoo ñu war a teg fi ñu ko war a teg. Acteuru làmb ñoom ñoo war a waxtaan seen biir pour làmb tegu ci yoon wi ñu bëgg. Ki ci bokkul, suñu waxee ni lii moo war a am, dina am jafe-jafe bu mu mën a jur ëllëg. Kon nañu waxtaanaat, comme jafe-jafe yi ñu yaakaaroon ni mooy guddeel làmb, bi ñu ko xoolee xoolaat ko, xam nañ ni lii mooy guddeel làmb, dindi nañ ko. Li ci des nag dafa laaj waxtaan ak organisation ak méthode. Su amee jàmm am. Mais nii lii ma gis nii neex na ci ñenn ñi de, xëy na ñi teel a ñibbi dem seen yoon. Mais promoteurs yi encore, parce que man làmb samedi ak dimanche, gis nga bu may dugg si ci laay dajeeg 3h30, 4 heures.
Laay départ sama kër, bu may dugg si maa ngi daje xale yi di ñibbi. Am na ñu bëre bay ñibbi. Kon nañu xoolaat mbir mi, réorganiser ko. Sinon dana dem ba am mbër yoo xamante ni promoteur yoo xam dañu mujj a bàyyi rek, abandonné. Te loolu yàqu-yàqu la.
Waaw, loolu yàlla na ci Yàlla musal.
Waaw, jafe-jafe la boo xam ne daal man maa ngi wax ni nañ ci waxtaan, trouver terrain d'entente.
Omar Kane Reug Reug ak Boy Niang def nañ face à face.
Waaw.
Jàngate keroog.
Waaw, ni ma ko mën a jàngate mooy suñu ñaari doom lañu, di ñaari xale yoo xam ne dañoo xew ci jamono. Kenn ku ci nekk am na loo liggéey ci làmb ba yegsi ci fii nga yegsi. Kon combat bi ñuy bëre combat jànq la, combat bi ñuy bëre combat amateur la, waaye combat bi ñuy bëre tamit lépp loo xamante ni ci fans club yi la jëm ak jeunesse bi bokk nañ ci.
Bokk nañ ci.
Kon li ma ciy ñaan rek mooy fair play, discipline. Kenn pertu ci, làmb moo ciy gagné.
Moo ci gagné.
Ndax mën naa ne mën na nekk meilleur combat de l'année.
Reug Reug Boy Niang.
Bëgg Boy Niang. Kon nañ ci ñaan jàmm, ñaan ci fair play, ah kii daan daan, waaw.
Mais ñu gis keroog face à face bi, Reug Reug ni Boy Niang li nga indi ci état mënumaa daan, mënumaa yëngal.
Non, mais loolu
Ñenn ñi ni Reug Reug, est-ce que état bi indi baax na?
Non. Loolu yëpp ay wax la rek. Mbër ñoom dañuy jaay seen combat. Boy Niang am na lu mu wax, Reug Reug am na lu mu wax. Loolu mbër baaxoo na ko. Li ci des nag mooy la ñu jëm le 29 juin, ci la ñuy xamee ñaari mbër yi fan la ñu toll ak kan moo man. Mais fi ñu toll dañu toll si jaay jaay làmb.
Jaay bis bi, waaw.
Man mënuma ci def benn jàngat bu dul daal ñaanal leen jàmm rek.
Ñaan leen jàmm.
Waaw, jàmm daal nañu ko am, dara bañ a fàq suñu làmb ji. Beneen bi ci des, maa ngi dégg ay xaw ma nu mu tuddati, communicateur lañ koy xam ma nuñ leen di wooweeti, ñu ni combat bi amul contrat.
Reug Reug Boy Niang.
Am nañu ko wax, ñu ni contrat kër Gaston la ñu signé. Ma bëgg nañu dellu ci règlement, nañu dellu ci texte. Du ma tudd ay tur, ñi ko wax xam nañ seen bopp.
Am na seen bopp.
Mbër mënul def signature te amul avenant. Avenant mënoo ko am te amoo contrat. Te Reug Reug signé nañu contrat am fii mook Boy Niang bel et bien. Xam nañu heure bi ñuy dugg, xam nañu suñu reliquat ñaata la, xam nañu heure bi ñuy sëgg. Reug Reug mais contrat am, Boy Niang mais contrat am, seeni manager nga ko yor ak seen encadrement. Kon nañu bàyyi di fowe xelu nit ñi, nañu bàyyi di fowe xelu nit ñi. Boy Niang ak Reug Reug suñu amul woon contrat, duñu toog TFM de.
Mais avenant CNG moo ko jox. Est-ce que CNG Avenant keroog face à face?
Avenant. Mais man maa signé sama avenant. Mën naa la ko woon bu la neexee, mi ngi nii ci sama portable, dinaa leen ko woon bu ñu paree. Te avenant mbër mënu ko am te amul contrat. Kon nañu delloowaat xel yi te bàyyi yenn wax yi pour wut ay vie.
Yenn yàqu-yàqu.
Te yéen ñii fi taxaw, bala may dem dinaa leen woon avenant wu Reug Reug, dinaa leen woon contrat wu Reug Reug, pour ngeen xam ne naxaate baaxul. Daal nañ ci Yàlla musal. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, père.
Kaay ma woon leen ko. Ñoom nañ ko xoolal seen bopp, mais loolu man daal mënuma ci wax.
Matar Ndiaye na ko seere.
Na ko gérer ak Mohamed Ali.
Mohamed Ali.
Jeex na.
Ñoom la concerné.
Ñoom la concerné.
Jaajëf, père.